Journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne am na ay ministère ñu joxar bi baaraam tuuma, di wax ne dañoo def ay njuuj njaaj ki tàppale ca xaalis bañ leen joxoon ngir ñu war cee xeex mbas mi, mu di fonds force Covid 19. Ci rapport bi waa Cour des comptes def août 2022, yéenekaay bi nee nañu ci lañ gisee ay léexóor ak i jalgati. Gis nañu ay mbir yu teyum xel ci ministère de la Santé gi Abdoulaye Diouf Sarr jiite woon, gis ko ci ministère finance ak budget gi Abdoulaye Daouda Diallo jiite woon, gis ko ci ministère des Sports gi Matar Ba jiite woon. Ca foofee sax mu di ci ministère des Sports, dage ba fa nekk di Mamadou Ngom Niang, yéenekaay bi nee nañu nangu na violation ga fa gaañi gis ba doon sàkku ci vérificateur yi ñu dawal tolérance. Moom Mamadou Ngom Niang, dage bu ministère des Sports, Bés Bi Le Jour xamal nañu ne taqal na ministre Matar Ba ci njuuj njaaj yi gaañi gis ci ministère ba. Ministère du Développement industriel, petite ak moyenne industrie gi ñu doon tudd ci rapport bu Cour des comptes bi, Direct News mi ngi ñuy wax li ca xew. Ubbil yéenekaay bi, li mu ñuy njëkk a xamal moo di ci ministère développement industriel amul benn détournement bu fa am. Marché bu ñu fa joxee ci fonds force Covid 19 bi, marché bu ca nekk ci yoon la ñu ko jaarale, defe ko ni ko code des marchés santaane. Dage ba fa nekk, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne preuve ak document yi wane ne ginnaawam bandang loxom set wecc la def ci li ñu ko santoon. Journal bi nañu ci jamono ji ñuy xeex mbas mi, dañoo yëkkati woonum enveloppe jox ko ministère bi ngir mu wut ci 6 250 000 masques. Société yi ñu commandé woon masques yi muy Socamos, Sosenap, Comaset, CNH ak Carmens, ñoom ñëpp livré nañu masques yi ñu leen commandé woon. Ministère bi fay leen seenub xaalis ba mu mat sëkk, amul kenn ku ñu ci amel benn dërëm. Ba fa vérificateur yi demee, li ñu leen doon wax moo di lu tax ngeen di fay société yi ak argent liquide, maanaam xaalis xobet xobet. Waaye bu weesoo loolee, yéenekaay bi nee nañu gis ñu fag détournement, gis ñu fag surfacturation. L'Observateur moom xëy di jàngat lu ñu bari seetlu ci réew mi. Nee nañu saa su nekk ñuy gis ay audit yu ñuy def ci ni ñuy yore alal réew mi, corps de contrôle yu état bi dëkk ci def ay rapport te ñi ñuy tuumaal yore nu bon ci liñ leen dénk dara du leen ca fekk. Jacques Habib Sy ne woon jamono directeur exécutif bu Transparency International ne waa L'Observateur lu jiin njaaga ci impunité gi am ci réew mi, njiitu réew mi mooy njaag, ndax bu corps de contrôle yi noppee ci seeni rapport, moom la ñu koy yóbbul, danañ ko wax ba wax ko ñu ñu war a topp ci yoon, te du mujj fenn fudul xëy xëy di dégg ay promotion ki ndombal tànk ci ñi tudd ci rapport bi. Rapport bu mujj bi Cour des comptes def ci doxalinu xaalis bu fond force Covid 19 bi, fa mu nar a mujj mooy fa yi ko jiitu mujj, mu di ca tiroir yi maxe fa màgget fa màggetum lëndëm wala fi nekk ko dajul mu daj boppam. Le Mandat nañu moo tax entreprise yi ci réew mi, 27 ci ñoom booloo nañu taxawal ci seen biir kuréel gu ñu tuddee club 50% de préférence nationale. Li ñu bëgg ñoom 20 chef d'entreprise ak juróom-ñaar yooyu, yéenekaay bi nee nañu mooy léegi bépp marché bu nguur gi amati mu bañ a jël lépp di ko joxe entreprise étrangère, mu di entreprise yi fekk baax bitim réew. Nee nañu bu munut a ñàkk nañ leen koy séddale, jox leen 50%, 50% yi ci des ñu jox ko entreprise yi ci réew mi. Journal La Mandat dolli ñu ci ne kuréel gu yees googee di club 50% préférence nationale, l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla borom Ecotra moom la ñu tànn ngir mu jiite ko. Njiit réew mi Macky Sall àdduwaat na jëmee ci troisième candidature am gi ñuy jabaa jonge ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Soleil national, président national di Macky Sall ma ngi fay xam le ne li muy def 2024, heure bu ci jëlee décision dina ko wax askanu Sénégal. Ci américain yi, ci yéenekaay bii di New York Times fa la ko waxee. Les Échos xëy ñu wax yeneen yu mu wax ci waxtaan yu mu séq ak waa New York Times. Moom président de la République du Sénégal di Macky Sall nee na candidature am 2024, yoon li mu ci wax dafa leer, débat juridique amu ci. Mu ne nag lu ci mën di am, buñ ca yeggee dana ko yeggee waa réew mi. Waa PUR seen ñaari député yi am lante ak yoon, journal yi xëy nañu ci dem bopp dolli nañ leen ci tuumay faat bakkan di menace de mort. Journal bi nañu démbit ba ñuy jano ak enquêteurs yi, ñoom ñaari député yi nanguwuñu woon a tontu enquêteurs yi ci seen laaj, ndax nee nañu dañoo am immunité parlementaire. Les Échos mel ne ku naan ñu seen immunité parlementaire googe nar na leen a réer mër, ne ñoom ñaari député yi seen yoonu kaso taxaw na.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.